Mais Flac inondation yi Sénégal doy na waar nag bàyyi. Billaahi.
Dafa sarik de.
Yéeme na de bàyyi ak Serigne Touba. Mais Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura quoi. Waaw, Yàlla na Yàlla waaw saafara ñëpp ñi nga xamante ni ndox bi dafa nangu seen kër yi. Waaw, Yàlla na leen Yàlla taxawul boppam. Di wax tamit Sénégalais yëpp jóg, ku nekk xool lu mu ci mën, ku nekk xool lu mu ci mën def, ñu def ko. Artistes yi, xam nga, footballeurs yi, bonne volonté yi, politiciens yi, ñëpp lu waaye mën rek mu def ko te Yàlla tax, te rek Yàlla tax quoi. Ndax bu Sénégal naayisee ñëpp la naayisal, bu coolee tamit ñëpp la coolal. Donc na ñaan Yàlla. Yeah, parce que xam nga c'est pas la première fois lu mel ni di am Sénégal, mais nit moom bu nekkee ci ay jafe-jafe wala mu nekk ci ay tolof tolof, li ko gën a mën a soulager mooy ñu bañ nit ñi bañ ko seetaan quoi. Et pour man tey li nga xamante ni moo am Sénégal, li gën a mën a defal population yooyu mooy nit ñi bañ leen seetaan. Ku ci nekk li nga mën nga def ko, même bu dul sax nga ñëw taxaw rek seen wet, ñu xam ne que sénégalais yi bàyyiwuñ leen wala fàttewuñ leen, parce que ku nekk ci ñun mënoon nañu dal, ku nekk ci ñun mënoon nañu dal tey. En fait peut-être ñu mu ëpp si ñu muy dal, la plupart dañuy nekk ay néew di doole. Je dirais pas tout le monde, mais la plupart dañuy nekk ay néew di doole. Donc ñooñu buñ même bu ñu mënuloon seen bopp sax, sénégalais dañ leen war a taxaw. Waxuma la bu nekkee ay nit yoo xamante ni xam nga. Donc soo tey état bi bu nekkee amul sax, bu nekkee du forcing, mais pour man devoir la dem wàcc ji ci population yooyu noonu. Bu dekkee ay kër yoo xamante ni mun nañ tànk ndox yi, ñu tànk ndox yi génne. Bu nekkee ay kër yoo xamante ni mënatuñ ci lu bari, ñu jéem leen wutal saa fi ñu nekk. Dëgg la nag.
Ndiaye, yow est-ce que yow boo nekkoon Sénégal instant di nga doon def li ngay wax gars yi nii?
Su ma nekkoon Sénégal.
Di nga doon def li ngay wax gars yi nii?
Jigéen fi waay barki Cheikh Fall amul yooyu, amul sax ay da bon en fait lépp lu mu mën dama koy def. Je suis pas du genre boo xam ne damay bëgg rek di jël ay discours, comprendre nga, te li may wax du ma ko njëkk a jëfee.
Gëmoo ko quoi.
Waaw, te lu may wax du ma ko jëfee.
Ah mais Sénégal moo demee noonu de, saa yi gars yi foo jaar ñu indi lay critique, xam nga, teg affaire yooyu quoi.
Mais anyway, non, même bu Sénégal demee noonu aussi, n'empêche ku ci nekk li nga mun def nga def ko. En fait ci ay histoire damay dégg ñu naan yonent bi doon wax nit bu nekk en face situation boo xamante ni en fait jekkul wala rafetul ci boo dee jullit, da nga ko war a saafara, da nga ko war a faj. Soo ko mënee nga faj ko, soo ko mënul nga wax ko, soo ko mënul wax nga naqarlu ko sa xol. Te ñun tey Yàlla def nañu ñu nekk ay nit yoo xamante ni bon peut-être tuuti nañ torop ci ay kàddu, mais suñu wax am na fu mu mën a egg. Donc lu ñu mënul def parce que yoruñu ay milliards wala ay millions yoo xamante ni tey mun na saafara jàngoro boobu, mais am nañ suñu kàddu boo xamante ni tey bu ñu waxee am na ñaari nit wala ñett yoo xamante ni waxu Ngaaka Blindé mun na leen inspirer à ce que ñu def descente, wala tey association yi nga xamante ni ñu ngi ci koñ yi, xam nga, di œuvrer dans le social. Nga dégg benn association ñu ngi jóg wala pour def benn affaire pour tey les familles inondées, xam nga, nga jóg participer si, parce que mun na la dal, wala am na peut-être sa benn xarit bu mu dal, wala am na sa benn mbokk bu mu dal. Tey lan moo lay wax ni genre amul benn nit boo xamante ni fan Ngaaka Blindé la, wala Ngaaka Blindé lay dund, wala Ngaaka Blindé la bëgg situation bi dal ko. Donc kooku la doon xaar si man, su dul su ma mënee jëf ma jëf, su ma mënul jëf ma wàcc sur le terrain, wala su ma ko mënul ma wax ko. Loolu mooy life quoi, xam nga.
Mooy loolu demee. En tout cas moom xam nga temps bi moom saa yow gis nga nu mu fa demee, nu mu fa munti demee tamit. Gars yi, yow xam nga lan mooy source problème bi, mooy suñu njiit yi. Waa ñoom ñooy source problème bi yow.
Waaw, Dëgg la, njiit yi.
Am na nu ñuy kiiwee affaire yi rek, mooy loolu quoi.
Waa, njiit yi dëgg la, mais tu sais, gouvernement mënul def lépp. Il faut que des fois situation, mais am na situation yoo xamante ni des fois population bi ñoo si jéem a jóg, parce que même bu fekkee dëgg la am nañ état, xam nga ñu ngi ci benn république, mais nekkul lépp la ñuy xaar ci gouvernement. Am na des situations, disons, imprévues wala immédiates yu am, il faut que ñu agir, il faut que ñu agir en fait le plus rapidement possible. Et des fois état mun nekk si ay protocole, ay yéeg wàcc, xool nu ñuy arranger situation boobu. Corona baa ngi fiy toog, ñu siy wax pare guñu, inondation yi ñëw, après day luur. Ak boobu bu nekkoon États-Unis sax wala dëkk bu gën a ngand, bu gën a riche ci àdduna bi, day metti. Après il faut que population bi ku si nekk sa boor li nga mën nga def ko. Et man Ngaaka Blindé maa ngi lancé appel si ñëpp ñoo xamante ni peut-être mën nañ, même bu nekkee benn potu ndox bu ñu dem tànk, ñu def benn potu ndox dem tànk ko def ko. Après li si des nag ñu teg ko ci loxo Yàlla, Yàlla waaw teggul ko Sénégal bi yëpp. Waaw, ba pare ay xéewal topp ci, ay xéewal topp ci quoi, parce que peut-être comme li ñuy wax que malheur bu nekk rek dafay annoncer bonheur. Et depuis peut-être 6 mois, xaw ma 7 mois, ñu ngi dund ay situation yu compliqué. Après taw bi ñëwaat dolliwaat ci, nañ ñaan Yàlla lii yëpp dem ba ñëpp di ko nettali. Et famille yi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen njaboot wala am ñu si faatu, comme situation bi ma doon dégg Cambérène, waaw, Yàlla xaaree na àjjana ba pare. Waaw, di masawu famille yooyu noonu yëpp. C'est pas vraiment évident, c'était juste ça. Toog naa nii benn mayan sama xel dem si ma ni nañ ci wax vite fait, mais bi su ma si waxee keneen ku am kàddu wax si, keneen ku am kàddu wax si, Sénégal yëpp dinañ jóg pour xool na la ñuy def pour soutenir population yooyu. Ngaaka Blindé maa ngi jégaluwaat si kàddu yi bu dëngee wala bu amee loo xamante ni juum naa si.